Candidat bi nga xam ne moom la Benno Bokk Yaakaar choisir mooy doon président Assemblée nationale, incha Allah. Li koy firnde mooy majorité bi ñu am, bu président de la République namee voté loi, suñu loi boobu dafay jàll Assemblée nationale. Li koy firnde mooy loolu ñuy wax intercoalition, bu ñu demee Assemblée nationale, ay groupe parlementaire la ñuy doon, te dañuy tas, dinañ mat lu met ñeenti groupe parlementaire. Bu boobaa Benno Bokk Yaakaar sax, avec le jeu des alliances politiques, mun na ëppale ay député. Mais li ñu am doy nañu fi mu nekk nii, doy nañu sëkk ak barke, doy nañu. Léegi nag am na yoo xam ne il faut que ma leeral ko, parce que dama dégg représentant Yewwi bi ñëw ne dafa am lu mu doon laaj ci commission nationale ca mayuñ ko ko. Ma leen di leeral ne laaj yi mu laaj, ñàkk a xam nu code électoral tëddee la ak ñàkk a xam lan mooy Commission nationale de recensement des votes. Dama yaakaar ne booy def politique da nga war am xam-xam, dafa am yoo xam ne da nga ko war a xam, mais am na laaj yoo xam ne boo ñëwee di koy laajte, dafay wane ne xamoo li ngay laaj. Dafa ñëw ne démb nañ ko may mu xool procès-verbaux yi nga xam ne ay originaux lañ, ñu ngi nekk ci ay kees, parce que dafa am luñ ciy seet. Ñu may ko 3 waxtu, maanaam lu daree 4 heures ba 19 heures, muy jeex comme janax ci biir, di xool, di xool, di xool, di lëmbat, di lëmbat, di lëmbat, di lëmbat ba timis jot, gisul dara, wanewul dara. Mu génn, ñu tëj affaire bi ne nañ ko yóbbu ba suba. Ma dégg ko ci rajo bi mu ne dafa am fraude bu am Dagana, bu am Podor, bu am Matam. Mais loolu wanewul benn këyit bu koy wane, wanewu fa dara loo xam ne am na fraude. Par exemple, boo génnee benn procès verbal, ñu ne Dagana am na 20, ñun amuñ dara, nga ne voix yi Dagana am dafa bëri, donc fraude la. Kon ñoom dañoo fraude Dakar, parce que ñoom ñu ngi am 190 000 voix fii à Dakar, ñun ñu am 40 000 voix. Kooku donc du firnde. Ensuite, bu fekkee da nga ñëw Commission nationale de recensement, ñooñu dañuy recenser décompte yi. Ñun ak ñoom ñoo toog ak commission bi, département bu nekk, muy 46 département bu nekk, ñu indi sa procès verbal ak say procès verbal, ñu compter ko, yépp mat. Yi amoon erreur, ñun ñëpp ñu d'accord pour rectifier erreur yi. Ñu def 46 départements yi nekk Sénégal, def 8 départements yi nekk à l'extérieur, ñëpp d'accord ci. Kon recensement bi jeex na. Annulation vote, commission boobu mënu ko def. Bu fekkee nag daf ko bëgg a def, da nga koy wan ay observation yoo xam ne ñi la toogaloon ci commission départementale wala ci bureau de vote yi ñoo defoon ay observation ci procès verbal. May leeral fii ne Yewwi wala Wallu sax bañ nañ ko ba ñoom defuñ benn contestation, waxuñ dara. Wax dëgg Yàlla, il faut ñu seddal leen, defuñ benn contestation. Yewwi rek nga fa def contestation, di laaj loo xam ne yoon mayu ko ko. Mais bu fekkee ne da nga bëgg annuler procès verbal, dafay fekk nga def ay observation. Amul benn observation ci benn procès verbal boo xam ne Yewwi def na ko, amul. Et je les défie, je les défie ñu génne benn procès verbal rek laa leen wax, nañ ko génne, boo xam ne def nañ ci ay observation, ñu génne ko, mën a leen wax ngeen dëgg, mënul am. Donc dañuy wax ne fii réewu Sénégal caaxaan amu fi, Sénégal como du ko jiite.